Buy dee sabab yooyu man duma song sukuraat, duma song, kon duma jaar ci prémisse su dee sax, waxuma laa di dee. Kon nee na lam tan bu nii duma jublu muqaddamatul mawti, prémisse yiy jiitu dee, duma jiitu sax man Sëñ Tuuba.
لم تنني مقدمات الموت وقد رفع.
Gars yi, dégg ngeen ah, du sama wax de. Baaba Deede, Baaba Deede, maa ngi lay ziar. Baaba Deede Caaro ya, macha Allah, macha Allah. Cettt Baaba, gëj naa la dégg. Eh Baaba, léegi moo xam naa moom léegi les grands nga ci àdduna ñu ma waa kër gi yëpp, macha Allah. Léegi dégg ngeen Ablaye Diop Bichri moom mooy wax. Dégg ngeen de, man waxuma de. Boobu boo firi baytu sëriñ bi, bu leen ñëw naan Alpha da nga sosal sëriñ bi, Alpha da nga wax lu sëriñ bi waxul, Alpha li nga wax sëriñ bi déggee ko noonu, Alpha nangam nangam nangam. Ablaye Diop Bichri boobu moo wax, nee na sëriñ bi nee na du dee. Indi na bayt sëriñ bi ko man xam bayt bi, xam naa ko, mokkal naa ko, mais de su ma ko waxoon firi ko rek day après lu ne ngeen koy déggee, day saagaat, day nangam ak day këram, day wax. Te li Ablaye Diop Bichri, loolu Ablaye Diop Bichri la mu firi, loolu la sëriñ bi wax, loolu lay firi. Sëriñ bi dafa ne lam tan xoni muqaddamatul mawti, mu ne maxaa mamaatam qad naxal nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Mu ne dee bu Yàlla wax ne ñëpp dañuy dee, ñëpp dañuy faatu, nga xam ne maam Nuux, Ibrahim, Yusuf, mboolem yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne jaar na ci, sëriñ bi nee na moom du dee moom. Comme foofu li ñu ciy dégg rek mooy tollale Yàlla ak sëriñ bi, ndax kenn moo dul dee, muy Yàlla borom asamaan suuf bi nga xam ne moo sàkk mu def yëpp. Comme bu amee keneen ku ne moom du dee, ça veut dire que boog Yàlla ñoo tolloo. Foofu lañu bëgg a dem. Léegi nag am na ñu naan la noo dee bi comprendre doo ko fan lay waxee, ndax dee la ci namm wala mbindam la ci namm wala lii la ci namm wala lee la ci namm. Léegi dinañ indi benn par benn ñu leeral lépp. Dañoo bëgg a waxtaan parce que nit lépp lu mu bind bàyyi ko fi, c'est parce que bëgg na la mu bind bàyyi ko fi, nit ñi waxtaanee ko. Munoo de yow da ngaa bind benn livre, bind benn téere bàyyi ko fi, waaye kenn amul sañ-sañ nag di ci waxtaanee, wax ci xalaatam. Waaw, te tamit képp koo xam ne moom da nga indi loo xam ne Yàlla dong lañ ko xamee, comme ñàkk a dee, nga ne yow loolu du la dal, il faut tamit ñu waxtaanee ko, ñu xool. Waaw, moo dafa bokk ci daawa, booy daawa ci moytuloo nit ñi bokkaale. Il faut nit ñi nañ ña ñuy bokkaale nga moytuloo la nit ña ñuy bokkaale, nga wane ni ñoom ay nit kese lañ. Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, ba ko Yàlla yónnee, lu mu njëkk a def mooy balaa muy dem ci fenn di leen woo naan leen jaamu leen Yàlla moom dong moo bind asamaan, moo bind suuf, daf leen woon ni la ngeen di jaamu nii lu faible la d'abord. Dafa njëkk a xamal la ngeen di jaamu mënul dara. Lan la def? Dafa xaar ba ñu génn dem fet, mu dem ci bërëb bi nga xam ni fa la ñuy denc yàlla yi, mu dammate yàlla yépp, moxoñe yàlla yépp ba mu des ba gën a punkal, ba gën a mag, mu jël jaasi ba lonk fa. Ñu ñëw ne ko: "Ibrahim, ku def lii?" Mu ne: "Ah, ponkal bii kay moo ko def." Kii jël fekk jaasi ji mu wékku ci mbaggam, moom moo ko def. Mu ne: "Yow yaa gën a xam ne ñii mënuñu wax." Mu ne: "Yow lu mënul wax, lu feebul, naka nga koy jaamoo, naka nga koy defee yàlla?" Yàlla mu ne: "Laaj leen ñoom kan moo leen def lii, bu fekkee ne mën nañu wax." Comme su fekkee da ngay woo nit ñi ci ñu moytu bokkaale, ña nit ñi di bokkaale, ña ñuy jël di leen dajale ak Yàlla, ñooñu ngay njëkk a won nit ñi ni ñii ay nit lañ, duñu ay yàlla. Ñun ci loolu nag la ñu nekk ñun, parce que mënoo xeex bokkaale, mënoo xeex bokkaale ba noppi ne ña ñuy bokkaale doo wax ci ñoom. Déedéet, loolu problème la. Waaw, faaw ña ñuy bokkaale tamit nga wane ni ñii ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, ñii mënuñu dara, ñii dañuy dee, ñii dañoo bàyyi ko ci toqantalu mëniyu comme ñëpp, ñii mënuñu res kenn àllaaxira. Foo nga xamal ne ni ñii ñu faible lañ, ñii dañuy lekk di naan, dañuy am ay soxna, dañuy am ay doom. Voilà, bu ko defee nag li nga bëgg a xeex ci bokkaale bi nga bëgg a leeral mu gën a leer. Moo tax Ibrahima ba mu ñëwee dafa jubal ci yàlla yi, moxaña leen, woowu leen, waxu leen kaa leen jaamu Yàlla, kaa leen kenn, dafa dem ci yàlla yi moxaña leen. Loolu la ci ko def ba pare tiijal ko yàlla bu mag bi nag. Maanaam li ma bëgg a woon ni yéen la ngeen di bokkaale ci boppam moo dul dara d'abord, ba ñoom ñu comprendre loolu, mu doolee nag indil nag ne leen Yàlla nee na jaamu leen ko moom dong, moo bind asamaan, moo bind suuf, moo bind jant. Ci loolu laa nekk, maanaam bokkaale bi fees.
Biir Sénégal faa ba xamal leen ña ngeen di bokkaale ay simple nit lañ. Ña ngeen di bokkaale dañuy wax di ju faa lañ daan wax, wax yu rëy yi daan wax ci seeni mbind ngeen koy dégg. Loolu benn rawaan dong moo ñëwoon dee leen di leen foowee, ñu xëy daal di koy nettali. Léegi ñu dem dégluwaat Bichri benn par benn, ñu dajj ko. Acca, ñu dem. Seen gars yi laay jël de benn par benn. Dafa benn mbir si ñëw di saaga nag, jàpp leen ci rek. Mbir si yi bu leen di saaga rek, saaga leen Bichri. Bichri firi de, bu leen ko saaga de. Xaaral ba tegal la ko.
Man ndax Yàlla moo ma fegal dee gi songu mbindéef yi ci des ñu dul man.
ولسواي ساقه تنفيسا.
Mu ni ne kon wali siwaaya saaquhu tanfiisa. Mu ni moom dee ilaa siwaa naxwi intihaul mawti naxaa nufuusa kullaha bi fawti.
ساقه تنفيسا إلى سوى نحو انتهاء الموت نحى نفوسا.
Mu ni ku dul man Serigne Touba, dee dina la jub. Ku dul man Serigne Touba, dee dina la jub. Ilaa siwaa naxwi, fu dul sama wàll rek, intihaul mawti, dee dina fa jublu. Ndax dee kat naxaa nufuusa kullaha bi fawti, bakkan yépp la fi jële, jaaral leen ci li ñuy wax la mort. Ñoom ñëpp ñu par le trépas. Fawti mooy firi le trépas, ñëpp ay faatu. Nee na ba mu des sama jëmm man Xaadim Rasul, dee duma laal, duma touché, duma jege. Lam tan hu nii muqaddamatul mawti.
لم تنني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي.
Waxat rafaatu bil baqaa'i sawti. Da ngay xool bii engagement. Mu ni lam tan hu nii duma jublu lan, waxuma dee sax, muqaddamatul mawti, prémisse su dee. Xam nga dee bala mu ñu dee am ay sukuraat, am lu lay waajal, am nu mu lay dikkale, am ndaw yuy ñëw di la préparer. Loolu mooy prémisse de la mort. Nee na même les prémices de la mort dama song man Sëñ Tuuba. Yii waajal nit pour buy dee, sabab yooyu man duma song. Sukuraat duma song, kon duma jaar ci prémisse su dee sax, waxuma laa di dee. Kon nee na lam tan bu nii duma jublu muqaddamatul mawti, prémisse yiy jiitu dee, duma jiitu sax man Sëñ Tuuba.
لم تنني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي.
Waxat rafaxtu bil baqaa'i sawti. Te nag lii ma wax.
Ok, léegi.
Nii te mu
Léegi ba dama bëgg une dernière fois, dama bëgg lépp lu may wax, parce que vidéo yi gars yi koy enregistré, dañ koy dugal YouTube ak fu nekk. Bàyyi ma indiwaat ko mu gën a leer balaa ngeen naan leerul ak waxul léegi waxul léegi. Képp kuy dugg tamit ci question yi lay laaj, na nga xam booy toog na nga tontu ci waxu Bichri bi. Bichri moom moo firi, pas ñun. Ok, moom bëgg mu leer. Mbir si yi day leer rek, affaire day leer de. Affaire bi loolee ko tere leer de, di lay leeral de, day leer nañ.
Kon moo wax ni sama jëmm du fi jug, dafay des daa iman, ndax Yàlla moo ma fegal dee gi songu mbindéef yi ci des ñu dul man.
ولسواي ساقه تنفيسا.
Mu ni ne kon wali siwaaya saaquhu tanfiisa. Mu ni moom dee ilaa siwaa naxwi intihaul mawti naxaa nufuusa kullaha bi fawti.
ساقه تنفيسا إلى سوى نحو انتهاء الموت نحى نفوسا.
Mu ni ku dul man Serigne Touba, dee dina la jub. Ku dul man Serigne Touba, dee dina la jub. Ilaa siwaa naxwi, fu dul sama wàll rek, intihaul mawti, dee dana fa jub. Ndax dee kat naxaa nufuusa kullaha bi fawti, bakkan yépp la fi jële, jaaral leen ci li ñuy wax la mort. Ñoom ñëpp ñu par le trépas. Fawti muy firi le trépas, ñëpp ay faatu. Nee na ba mu des sama jëmm man Xaadim Rasul, dee duma laal, duma touché, duma jege. Lam tan bu nii muqaddamatul mawti.
Nee na bakkan yëpp ay faatu.
مقدمات الموت.
Bakkan yëpp ay faatu.
وقد رفعت بالبقاء.
Nee na bakkan yëpp ay faatu ba mu des man. Mu tudd turu sëriñ bi, ba mu des man, man moo doo faatu, man maa fi des. Mu ne prémisse su dee moom mooy sukuraat sax ba du ma dal. Nee na ba sukuraat sax da ma du dal. Ku dul sukuraat boobu doo dee, ndax képp kuy dee da ngay jaar ci sukuraat. Dee na sukuraat sax du ko dal boobu. Lii sëriñ bi ko bind, bàyyi leen di wax naan est-ce que du moo ko bind. Non, sëriñ bi ko bind. Jamono jooju ñoom dafa am rawaan, maanaam dañu doon liggéey ak ay rawaan. Rawaan dañ leen doon dee.
Rawaan booy liggéey moom da lay jaay naa la yaay nangam, yaay nangam, yaay nangam. Bu ñu xëyee rek ñoom ñu bind, mais nekkul ñoom lu ñuy inventé, mais dañ leen dee. Rawaan ñoo leen doon dee, di leen wax loolu loo xam ne dafa wuuteeg, parce que seen jamono ku jàng charia da ngay dem jàngi xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul nag mooy xam-xam ay rawaan rek, jëfandikoo ay rawaan ak yu mel noonu. Comprendre ngeen? Léegi ñu ñëw ci wax bu wax ni du dee, daal di koy leeral, tontu loolu ci alquran ak sunna ak réalité ah.
Waxat rafaxtu bil baqaa'i sawti. Da ngay xool bii engagement mu ni lam tan bu nii ba jublu.
Ban engagement?
Waxuma dee, muqaddamaatul mawti.
Ban engagement? Bu naan da ngay xool bii engagement, ban engagement bu wër ak engagement bu wër li, ban engagement? Xoolal moom nu mu koy réer naan, xoolal bii engagement. Vraiment dafa suuf muy ngandal affaire bi quoi. Bu fekkee da ngay nit ñi doo dee, après ñu gis nga dee, yow la ban engagement la? Bu fekkee da ngay nit ñi doo dee, am xam ne yow da ngay dee, mais ban engagement moo nekk foofu?
Prémisse su dee, xam nga dee bala mu ñu dee am ay sukuraat, am lu lay waajal, am lu lay dikkale, am ndaw yu ñëw di la préparer. Loolu mooy prémisse de la mort. Nee na même les prémices de la mort duma song man Sëñ Tuuba. Yii waajal nit pour buy dee, sabab yooyu man duma song. Sukuraat duma song, kon duma jaar ci prémisse su dee sax, waxuma laa di dee. Kon nee na lam tan bu nii du ma jublu muqaddamaatul mawti, prémisse yiy jiitu dee, du ma jiitu sax man Sëñ Tuuba.
لم تنني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي.
Waxat rafaxtu bil baqaa'i sawti. Te nag lii ma wax, engagement bu rëy nii, te mu wóor ma ni maa ngi war daje jeeg Yàlla, maa ngi yëkkati sama baat ca kaw. Loolu la tubaab arab di wax naan rafatu bil baqaa'i sawti, mooy firi je dis à corps et à cri, waaw.
لم تنوني مقدمات الموت.
Léegi nag dama leen bëgg a xam, bu fi kenn ñëw naan bàyyil tooñ ak maandul ak ay nangam nangam, parce que mënoo leen ñëw, Yàlla bind ci Alquran ne kullu nafsin zaiqatul mawti, bépp bakkan day faatu. Am ku ñëw ne moom ñëppay dee ba mu des moom. Ku ñëw moom ne ñëppay dee, nee na malaaka yi dañuy dee, nee na yonente yi dañuy dee, nee na ñëpp dañuy dee ba mu des moom, moom du dee. Ne prémisse su dee sax moom du si jaar, sukuraatul mawti. Ñu bëri ci yoon bi, looloo tax léeg-léeg na ngay dégg ñu naan la sëriñ bi mooy Yàlla. Parce que lan moo tax ñu ne sëriñ bi mooy Yàlla? Parce que ci bind yi lañu sukkandiku, ci bayit yi lañu sukkandiku. Même booy bi nga xam ne keroog moo ne sëriñ bi moo sàkk Yàlla, lan la wax? Bayt bi la jàng, zibaabu waraa la jàng, asri ladallahi fi yadi. Doo ko wax ba pare indi benn bayt ne sëriñ bi nee na ruu jaam yi mu ngi sama loxo. Nee na comme que sëriñ bi nee na ruu jaam yi mu ngi ci loxo, loolu mooy wane ni sëriñ bi moo sàkk Yàlla. Te keroog tegal dañ leen ko ngeen di dégg. Léegi ñi nga xam ne booy dégg à chaque fois ñu naan la sëriñ bi mooy Yàlla, sëriñ bi mooy Yàlla, sëriñ bi du dee, sëriñ bi du moromu yonente bi, fii lañ ko teg, ci bayit yi lañ ko teg. Ndax ku dul dee moom Yàlla nga, ku dul dee Yàlla nga. Léegi nag mënuñu tëb rek carrément ni sëriñ bi Yàlla la, mais dañuy indi ay affaires yoo xam ne day gën a wane ni sëriñ bi moom Yàlla la. Comprendre li ma bëgg a wax? Léegi ñu ñëw ci wax bu mu ne sëriñ bi du dee. Sëriñ bee ko wax ne ci téeram bu ñuy wax Xaatimatu Munaajaat yi. Man li wax dafa leer. Waaw, tey fuñ ma yóbboon ba tribunal de La Haye, dinaa leen sawaay lu sëriñ bi wax laa wax, man inventé wu ma, mbindu sëriñ bi laa jël. Ma ne leen mu ngi nii, ndax li sëriñ bee ko wax wala wax ko? Sëriñ bi mu ne lam tanxuni muqaddamatul mawti, dafa ne naxa maxa mamaatan qad naxa nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfisa. Sëriñ bi wax lii. Mu waxaat bu gën a leeral foofu, mu ne wax bu Yàlla wax ni kullu nafsin zaiqatul mawti, mu ne maxa tawajjuhahu ilayya. Wax bu Yàlla wax ni ci Alquran ne bépp bakkan buy dund day faatu, mu ne loolu Yàlla effacé na ko ci man. Maanaam sëriñ bi moo wax lii, maanaam sëriñ bi moo ne moom wax bu Yàlla wax ni bépp bakkan bu dund, sëriñ bi nee na moom bakkanam bokk ci, moom mu faatu, moom du dee. Léegi luy weddi loolu waxam jooju mooy Alquran ak réalité, mooy weddi ni wax jooju noonu du wax bu dëgër, ndax Yàlla nee na bépp bakkan mooy képp ku ñu sàkk da ngay faatu. Yàlla nee na aaya bu njëkk, Kullu nafsin zaiqatul mawti, bépp bakkan day faatu. Comme loolu dafa généraliser, kullu min alfazil umum ci arab mooy baat yi nga xam ne day généraliser. Kullu nafsin zaiqatul mawti, bàyyiwul kenn. Yàlla waxaat ci Alquran, mu ne ñëppay faatu ba mu des moom. Mu ne kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Mu ne képp ku nekk ci kaw suuf da ngay dee, da ngay faatu, sa borom dong moom mooy des. Ñaari aayaa ngi noonu. Ñetteelu aaya bi, Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne kullu shay'in haalikun illa wajha. Lépp loo gis day dee, day faatu ba mu des moom borom bi bi sàkk asamaan ak suuf. Ñetti aayaa ngi noonu ci Alquran, mooy ni ñëppay faatu, kenn du des. Ñeenteelu aaya bi, Yàlla mu ne aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Yudrikum, Yàlla mu ne foo leen mënti nekk, yéen doomu aadama yi, muy malaakaak muy ñëpp, muy yonente muy ñëpp, foo leen munti nekk, dee da leen fay fekk, sa borom rek moom mooy des. Comme indi laa la ñeenti aaya yoo xam ne lu muy wane mooy képp kuy dund da ngay faatu. Sëriñ bi nit la rek de, bu waxee wax bu wuteeg Alxuraan ak sunna, dañuy jël Alxuraan ak sunna, jël waxam teg ko fële. Lii maa ko def exprès, di ko def, di ko teg pour ngeen xam ne ña ngeen di bokkaale ay nit dong lañ, dañuy wax leen sax di juum. Kay wax nag ci biir waxam di juum, kooku mënul nekk Yàlla, kooku mënul la dugal àjjana. Léegi ñu xool réalité, ndax sëriñ bi dee na wala deewul. Gannaaw bu ñu indee aaya, léegi dañu xool réalité. Ma indi leen beneen aaya sax dolli leen ci. Yàlla mun a yonente bi innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yow da ngay faatu, ñoom ñu des ci nit ñëpp dañuy faatu, ñu bokk sa xeet ñëpp dañuy faatu. Ndax sëriñ bi ci xeetu Muhammad la bokk, naam wala laa? Naam, comme day faatu. Comme lii ay aaya Alquran la. Léegi nañ indi réalité, ñu xool réalité ba xam sëñ bi dee na wala deewul. Ñoom seen bopp, yoon bi ñoo saxal ni sëriñ bi dee na 1927. Waaye yoon bi seen bopp ñoo ñu gëmloo ni ka ñu suul ca dëkk ba, ñuy dem di ko seeti at bu nekk, mu am benn événement, mu am benn événement boobu nañ koy taxawal. Ñoom ñoo ne ka bind bayt bi moom moo ko tëdd, ñoom ñoo ko wax. Waa yoon bi ci boppam ñoo ñu wax ni ka bind bayt bi, ka bind bayt bi moom moo tëdd foofu. Bu fekkee moom deewul, wax leen ñu kañuy ziyaara ca bàmmeel ba kan la? Bàmmeel ba kañuy dem di ko ziyaar, kooku ku mu doon? Lii question la. Immaa ngeen nañu déedéet, ka fa tëdd du moom de. Ah, su boobaa nag ñu gën a xool. Waaye boo leen nee ka fa tëdd moom la, te nangu ngeen ni ka fa tëdd moom la, te yéen ñëpp a wëral ni ka fa tëdd moom la, da ngeen di wax naan sax damay jug dem ziyaara bàmmeel bi. Ñenn ci yéen sax jàpp ni ziyaara bàmmeel bi kat boo ko ziyaara dafa am ay yiw. Kon bu fekkee moom du dee, ka fa tëdd kan la? Ka ngeen di ziyaara ji kan la? Bàmmeel ba ngeen di sànni xaalis pour kan la? Comme lii nii, mbokk yi, lu leer naññ la, mel ni midi. Yow ni kat sëñ bi kat faatu na, na ñëpp faatu, nekkul kuy des. Mbind bi mu bind njuumte la, rawaan bi moo ko nax, rawaan bi moo ko wax loolu. Njuumte bu rëy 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 la. Loolu de boo leen ko nangoo rek, doo leen sonn. Xam ni ab nit doomu aadama la boo xam ni da doon wax di juum. Affaire bi day simple, day yomb. Waaye boo leen jàppee ni Du juum. La mu wax am na dégg-dégg, da ngeen di gën a dugal seen bopp. Jour boo leen jàppee la mu wax am na dégg-dégg, da ngeen di gën a dugal seen bopp. Loolu nag damay xaar après ngeen dugg, ñi nga xam ne ñuy dugg di wax lay xaar. Jour boo leen jàppee am na dégg-dégg rek, da ngeen gën a dugal seen bopp. Comprendre nga? Day jaay 1 heure, 2 heures lay tëj, 2 heures lay tëj. Fii boo demee fii yëpp ñu ñaan, fii yëpp ñu ñaan. Fii laa defoon sax kii bi, xam nga fan la nekk. Dafa weex nii, rouge blanc, rouge blanc. Bale ma rek, bale ma, dafa am lu ma doon seet. Comme dégg ngeen li ma xam, comme day wane ni sëñ bi wax bi fii dafa juum. La ko dee du Yàlla, mu jaawale ko ak Yàlla. Rawaan bee ko dee, rawaan bee ko njuuj, rawaan bee ko njuuj. Te muy foofu. Comme loolu nekkatul Yàlla. Comme sëriñ bi juum na, ndax waxam dafa wuute ak Alxuraan sunna. Alxuraan sunna moo ñu xamal ni kullu nafsin zaiqatul mawti, bépp bakkan bu dund da ngay faatu. Alxuraan delluwaat naan, delluwaat ne kullu man alayha faan, képp ku dund ci kaw suuf da ngay faatu. Alquran ne waat ni kullu shay'in haalikun illa wajhahu, lépp, bépp mbindeef day dee ba mu des Yàlla. Alquran ne waat ni aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada, fépp foo leen munti nekk, dee da leen fay dikkal. Boo leen nekkoon sax ci ay château, palais yoo xam ne kenn du fa jege, mooy palais wu buur, château buur nga xam ne kenn du fa jege, boo fa nekkoon sax dee fekk leen fa. Bu nekkoon ay château yu tabax ci kaw asamaan sax, dee dana fay fekk. Alquran waxaat yonente bi ne ko innaka mayyitun innahum mayyitun, da ngay faatu, ñoom dañuy faatu. Lii leer na wala leeru? Beneen mooy réalité bu mu ne mooy dee na. Ñoom ñoo dëggal ni kañu suul foofu moom la. Bés bu ne waa yoon ba jug dem di ko ziyaare, comme ka ñuy ziyaare kan la bu fekkee deewul, kan la bu fekkee deewul. Comme seen sëriñ nit la buy juum, day bind di juum, du Yàlla, matul, du yonente, la ko dee du Yàlla. Gis ngeen téere bi mooy xasida bi, ñu bari fa la ñu tegee seen mbir Yàlla far, parce que ñoom dañoo gëm ne seen la wax dëgg la. Ñoom duñu settal bi la wax ni est-ce que dëppoo naag Alxuraan, la wax ni est-ce que wute naag Alxuraan, la wax ni est-ce que make na sense, est-ce que lii make na sense, est-ce que mën nañ ko jël? Déedéet. Mais ñoom lépp la sëñ bi wax dëgg la. Moo tax nag boo wax, boo gëmee ni la sëñ bi wax dëgg la, nga gëm mbind yi, da ngay naan mooy Yàlla, parce que da ngaa gëm ni moom du juum, lépp lu mu wax rek dëgg la. Waaw, finalement ñi ngeen gis naan mooy Yàlla yépp loolu la. Moo tax soo bëggee génnee ñenn ñi seen xel ni sëriñ bi du Yàlla, non, mbind yi ci boppam ngay leeral, ngay teg ci tànt bi mu leer nañ ñëpp. Te boo koy leeral, indil ñoom ni ñu ko firee ñoom, nga teg ko mu gën a leer na. Comme wax jooju wóor. Mu waxaat mu ne prémisse su dee sax, sëñ bi nee na prémisse su dee sax moom du ko dab, maanaam moom, maanaam sukuraat. Sëñ bi gën na sori moom, gën na osé. Nee na waxuma la dee rek de, waxuma la man du ma dee rek de, mais nee na sukuraat sax du ma ko def. Loolu moo ci gën a xorom nag. Loolu tamit lu ko weddi mooy Alquran. Yàlla nee na wa jaat sakaratul mawti bil xaq. Nit buy dee, sukuraat mooti moo koy dëkkal te mu nekk dëgg. Wa jaat sakaratul mawti bil xaq. Nit buy dee, sukuraat moo koy dëkkal. Sukuraat day nekk dëgg, maanaam kuy dee da ngay sukuraat. Yonent bi salaa sallam moo gën sëriñ bi, du moroomu sëriñ bi. Ndax la ma gën sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam, Jaabir wala Anas dafa nettali nii Muy faatu, mu ne ishtadda alayhi sakratul mawt. Ba muy faatu, sukuraat dafa tar ci moom lool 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 lool, tar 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 ci moom lool, ba nga xam ni Yonent bi sallallahu dañ ko indiloon benn siwo wala benn genre bool, ci lay dugal loxoom, day dugal loxoom ci bool bi, mu am ndox, ñu def ci ndox, mu ci dugal loxoom di ko raay jëwam, moom sallallahu alayhi wa sallam, bu naan: "Ah ah, inna lil mawti la sakaraat." Moom sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla wax ni jéggal naa la sa bàkkaar yu jiitu ak yu mujj, ba muy faatu da doon sukuraat, sallallahu alayhi wa sallam, muy metti ci moom ba mu mënu ko supporter, ba dafa sàkku ñu indil ko ndox, bool bu am ndox, mu ciy dugal loxoom, moom sallallahu alayhi wa sallam, di raay jë bi naan: "Ah ah, inna lil mawti la sakaraat." Dee kat ndeke am na sukuraat, ndeke sukuraatu dee kat metti na, sallallahu alayhi wa sallam. Yow foo toll ci yonente bi? Fan nga toll? Tolloo yonente bi fii. Yow nga taxaw osé na yow doo sukuraat, parce que benn jinne ñëw la rek dee la. Benn bi lii la bëggoon. Raab lu mu bëggoon mooy après nit ñi jël sëriñ bi def ko Yàlla. Loolu la bëggoon, te loolu am na ko, parce que seytaan la woon, loolu la bëggoon, parce que ñoom dañ daan jëflante ak ñoom. Gis nga, comme moo lay woon ni mbir yi dafa doy waar. Moo tax léeg-léeg boo leen di xas gaa yi, su ma gisee ku naan non, ñee lu baax, ñee ñoo kii woon, mais déedéet, lu bëri lu ñii di wax ci mbind yi foofu lañ ko jëlee de, ci mbind yi foofu lañ ko jëlee. Dafa fekk ñoo fekk sëriñ bi wax ko, di ko wax, di ko nettali, di ko répété, di ko waxaat. Gars yi, laal leen écran bi bu baax, ngeen partage, laal écran boole ko laal live bi day TikTok da koy woon ñeneen quoi, gars yi gën a jëriñu. Léegi lii aaya la, lii xadis la, ne kuy dee da ngay sukuraat. Ba xam nga nit bu taxawee ne man du ma sukuraat, ba pare ngeen ñëw di ko layal nag, ba pare ngeen osé taxaw di ko wax, ngeen osé taxaw di ko layal naan bu ko waxee rek am na lu tax mu wax ko, baatin la. Ban baatin? Moo ne bàyyi ñu leen di naxee ci ay jeu de mots, ay baatin, ay gis-gis, ay xaqiqa, ci ay jeu de mots la leen di foowee quoi. Mais affaire bi c'est simple, 1 plus 1 égale 2. Dafa juum, mu jeex. Nit la, du malaaka, du Yàlla, du xarit, du sax, du dara, du bon, du yonente, du saxaaba laa bëgg a wax. Nit la bu daan wax rek di juum, mais nee leen juum na, parce que Alxuraan moo leen njëkk a woon ni juum na. Aaya yu leer yi wane ni képp kuy dund da ngay dee. Réalité moo leen woon ni juum na. Réalité mooy dee na, xam nañ bàmmeelam fa mu nekk, nit ñaa ngi dem foofu di ko ziyaar, di fa sànni xaalis. Kon loolu leer na nañ. Kon pourquoi ngeen bëgg a ñëw di focaliser wu ci noo dégg-dégg laa xamoo fu muy waxee, sa niveau ak bu faak di sonal sa mind? Sa mind bi ngay sonal, ngay bousculer, ngay bousculer sa mind bi, di fooyee sa mind bi, te waroo fooyee sa mind bi. Sa mind dafa am ci yow àq, sa xel bi, sa xalaat bi dafa am ci yow àq. Bu ko fooyee, bu nangu ñu koy fooyee. Wax bu leer, comme nga ne Khadija dem na marché, wax bu leer la. Ñu naan la noo dem na marché, waaye dégg-dégg la laaj, amaana namm ci marché quoi, mais lu ci noonu mooy dem na jàkka ja. Waaw, mais kan nga yàpp te wax ci leer daje bu bëree dem na marché, dara marché la wax rek, waaye jàkka ja la ci dabb. Comme que amatul benn wax boo xam ne wax bu normal la, comme bépp wax rek mu ne ko jël rek, ñu daal di koy jubbanti, ñu daal di loo dégg-dégg la, du fii lay waxee. Léegi sëriñ bi ne mu daal moom day dee, mu utiliser bakkan. Sëriñ bi dafa utiliser baatu dee, utiliser bakkan. Ñu ne noonu namu ci dee, mbindam la namu ne mbindam du dee. Mais loolu moom moo gën a garaaw sax. Comme yéen jigéen ñi ji seen sëriñ ni mënul wax, déggul arab, parce que arab du waxee noonu. Nit mënul wax bakkan, mu ne maxa mamaatan qad naxat nufuusa.
Ne dee bi nga xam ne day faat bakkan yi, mu leer nañ. Yow nga ne non, namu ci dee, lu mu namu mooy mbind yi, mbind. Bu doon mbind dina wax dee buy faat ba pare bu gën a préciser ne bakkan. Sëñ loolu wax dafa ne maxa mamatan qad naxan nufuusa, effacé na aw dee boo xam ci man, aw dee boo xam ne dafa jublu ci bakkan yi. Nga ne noo jublu ci dee, mbind la ci jublu. Ku jublu mbind di nga tudd dee bay tudd bakkan. Mais xoolal leen seen bopp, bàyyi sa xel ngeen di foowee. Sëriñ du ñu ay yàlla, sëriñ ay nit lañ. Saxaaba yi, bu fekkee saxaaba yi ñuy jub, saxaaba moo gën sëriñ bi. Ñëw Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali du ñu moroomu sëriñ bi, ñoo ko gën téeméeri junni yoon. Seenuñu sax sëriñ bi. Wallahi saxaaba yi seen pënd fas yi sax, wallahi seenuñu sax sëriñ bi. Waxin la nag, istixaara la. Saxaaba yi du ñu nangu saxaaba yi dañuy juum. Aboubacar day wax ñu ne ko juum nga, Omar day wax ñu ne ko juum nga, Ousmane day wax ñu ne ko juum nga, Ali day wax ñu ne ko juum nga. Moo tax Ibnu Abbas mu ne saxaaba yi ragal naa ay xeer taw seen kaw, su ma leen nee yàlla nee na, yonent bi nee na, ngeen naan ma Aboubacar nee na, Omar nee na. Bu fekkee ñooñu ñooy juum, bu fekkee ñooñu seen wax sax du lépp la ñuy jël, dañu xool lu dëppoo ak Alxuraan sunna ñu jël ko, lu ci wute ñu ba ko. Bu fekkee fa benn sëriñ boo xam ne moom du yonente, du saxaaba, du dara, benn nit la rek, simple nit la, simple nit comme nit ñëpp. Ah, ngeen bëgg a gëm noonu la mu wax, lépp lu mu wax rek bu du wut ak Alxuraan sunna am na dégg-dégg. Xadi dem na marché, nga ne déedéet, dégg-dégg la, barab Xadi dem na jàkka la. Léegi ban wax mooy jubati? Loolu nga teg ko fan? Parce que rek bëggoo rek wax sa sëriñ juum na, maanaam baatu sa sëriñ juum na boobu, yow mooy sa problème. Yow loolu boobu mooy sa problème. Problème boobu gam moo tax doo leen jóg, doo leen jóg ci ay jëyal, doo leen jóg si di saxal ay neen, parce que sëriñ bi juum na ngeen bëgg a wax. Boo tax la sëriñ bi wax dee ko dëgg, sëriñ bu dee du dee sax. Gisoo Ablaye Diop Bichri ba tey weddiwul de, boobu waxul sax dégg-dégg la, yéen a fa nekk daal dégg-dégg la, moom dégg-dégg boo sax waxu ko. Xaaral ko tegal leen ko, xaaral ko tegal leen ko. Maa ngi xaar rek borom dégg-dégg yi dugg leen fi ngeen dama dégg-dégg la. Man xam naa fi ma leen di kal, xam naa fi ma leen di téye, maa leen di xaar rek. Am na bagage yi ma denc yoo xam ne na kenn dugg naan dégg-dégg la rek.
ولسواي ساقه تنفيسا.
Mu ni nag kon wali siwaaya saaquhu tanfiisa. Mu ni moom de ila siwa naxwi intihaul mawti.
Xaar ma leen image bi, xaar ma leen image bi, parce que tam ñu ne la du moom. Xaar ma leen image quoi, parce que tam ñu ne la du moom quoi. Oustaz da nga koo pirate. Tam ñu ne oustaz da nga ko pirate quoi, du moom. Loolu laay bañ quoi. Xaar ma leen image bi mu leer. Saa sëriñ bi faatu na, suul nañ ko, wallaay suul nañ ko. Yax yo fa na ñaan leen ko yàlla. Sëriñ bi dafa soxla jaaru bi yàlla. Sëriñ bi soxlawul ku koy jodaat ay waxam bi dégg-dégg la. Wax yi mu wax nii, xam nga lan la ci soxla? Yërmande yàlla la ci soxla. Ngeen ñaara ko yàlla, parce que lii mu bàyyi dafa rëy de. Yéen ñu toog fi daa ko yàlla la, yéen a ngi koy tooj saa, yéen a ngi koy non, yéen a ngi koy indil fitna boo xam ne xamoo la sax fu mu toll. Yéen ñuy toog naa sëriñ bi yàlla la, naa bëgg sëriñ bi nee na du dee, sëriñ bi deewul. Kenn nee na ma, ba may wax ak kenn, mu ne ma sëriñ bi deewul quoi. Mu ne ko sëriñ bi deewul, mu ne ma waaw. Ma ne léegi ana sëriñ bi? Mu ne ma non, sëriñ bi moo nekkaat doomam diw, sëriñ bi moo nekkaat doomam diw, mais deewul, dafa tuxu dem ci doomam diw. Ma ne ko ok, sëriñ bi daa tuxu dem ci doomam diw. Ma ne ko léegi doomam diw moom anamu? Waaye taxaw naa ma ah di ngaan. Ma ne ko déedéet, yow dégg nga sëriñ bi kay deewul, dafa tuxuwaat nekkaat doomam diw. Léegi doomam diw boobu mu nekkaat, kooku anamu? Ndax kooku moom nekkatu fa, dañ ko moom, keneen moo ko nekkaat. Léegi anamu moom? Mu naa waa non, c'est que yéen ibaadu yi da ngeen a compliqué quoi, yéen kenn mënul wax ak yéen parce que am na loo xam ne gëmoo leen ko baatin. Ma ne ko déet, man li ma laaj c'est simple de, li ma laaj mettiwul, c'est simple. Da nga ne sëriñ bi deewul, Moo nekkaat doomam diw. Ana diw? Ne ma diw a ngi nii rek. Comme sa sëriñ dee na, mënoo leen fexe ba du dee, mënoo leen fexe ba mu nekk Yàlla. Sàkkul asamaan, sàkkul suuf, sàkkul garab, sàkkul sax xobu garab. Waaw, soo bëggee sa sëriñ nekk Yàlla, wax ñu ban asamaan la sàkk, wax ñu ban suuf la sàkk, wax ñu ban garab la sàkk, wax ñu ban montagne la sàkk. Waaw, wax ñu lan la moom. Moo tax Yàlla mu ne sa sëriñ moom ñoo mu àndal, bu ñu dajaloo woon, sëriñ yeeg doom yeeg sëti, dajale leen ñoom ñëpp, nga ne leen sàkk leen weñ, mu ne lan yaxluqu zubaaban walaw ijtama'u la. Même dañoo dajaloo ñoom ñëpp ci benn place te dañuy sàkk weñ, weñ muy naaw, Yàlla mu ne mënuñu ko. Waaw, doon ñoom ñëpp dajaloo, Yàlla ne duñ ko mën, mënuñu ko. Xaaral ma tegal leen ko.
أمنه الله تبارك وتعالى مما لا
Kon moo wax ni sama jëmm du fi jóg, dafay des daa iman.
Ok, mu ngi nii.
Ndax Yàlla moo ma fegal dee gi songu mbindeef yi ci des yu dul man.
ولسواي ساقوا تنفيسا.
Mu ne kon wali siwaaya saaquhu tanfiisa. Mu ni moom dee ilaa siwaa naxwi intihaa'ul mawti naa nufuusa kullahaa bi fawti.
ساقوا تنفيسا إلى سوى نحو انتهاء الموت نهى نفوسا.
Mu ni ku dul man Serigne Touba, dee dina la jub. Ku dul man Serigne Touba, dee dina la jub. Ilaa siwaa naxwi, fu dul sama wàll rek, intihaa'ul mawti, dee dina fa jub. Ndax dee kat naxaa nufuusa kullahaa bi fawti, bakkan yépp la fi jële, jaaral leen ci li ñuy wax la mort. Ñoom ñëpp di par le trépas. Fawti muy firi le trépas, ñëpp ay faatu. Mais ba mu des sama jëmm man Xaadim Rasuul, dee du ma laal, du ma touché, du ma jege. Lam tanhuni muqaddamatul mawti.
لم تنني مقدمات الموت وقد رفعت في البقاء صوتي.
Waqad rafa'tu bil baqaa'i sawti. Da ngay xool bii engagement. Mu ni lam tanhuni, du ma jublu lan, waxuma dee sax, muqaddamatul mawti, prémisse su dee. Xam nga dee bala mu ñu day am ay sukuraat, am lu lay waajal, am nu mu lay dikkale, am ndaw yuy ñëw di la préparer. Loolu
Moom xeeb na dee bi sax, waxatul du dee de, mais dafa ne sukuraat sax du ko def, sukuraat sax du ko def. Moom xeeb na dee quoi, dee waxuma sax damay dee, mais sukuraat sax ba du ma ko def.
Prémices de la mort. Nee na même les prémices de la mort du ma song man Sëñ Tuuba. Yii waajal nit pour buy dee, sabab yooyu man du ma song. Sukuraat du ma song. Kon du ma jaar ci prémisse su dee sax, waxuma laa di dee. Kon nee na lam tanhuni, du ma jublu muqaddamatul mawti, prémices yiy jiitu dee, du ma jiitu sax man Sëñ Tuuba.
لم تنني مقدمات الموت وقد رفعت في البقاء صوتي.
Waqad rafa'tu bil baqaa'i sawti. Te nag lii ma wax, engagement bu rëy nii, te mu wóor ma ni maa ngi war a daje jeeg Yàlla, maa ngi yëkkati sama baat ca kaw. Loolu la tubaab arab di wax naan rafa'tu bil baqaa'i sawti, mooy firi je dis à corps et à cri, waaw.
لم تنهني مقدمات الموت.
Yàlla na ko Yàlla jubal moom Abdou, moom waa ji di wax nii, yàlla na ko Yàlla jubal. Léegi yéen, kii ci seen waxkat yi lañu bokk, ah, kii ci seen prêcheurs yi lañu bokk. Kii waxul dégg-dégg la de, kii dee ci boppam la wax ni du ko def. Kii waxul dégg-dégg la, dafa ne du dee. Mooy li ma leen wax, parce que gëmoo leen ni seen sëriñ nit la, da ngeen gëm ni seen sëriñ lépp lu wax rek dëgg la. Yéen amoo leen foo leen di yem ak seen sëriñ, maanaam seen sëriñ cadre nit. Yéen da ngeen ne da koo dépassé, da ngeen ne du nit, da ngeen ne nit la koo xam ne amul papa, da ngeen ko def koo xam ne amul papa, amul yaay, amul doom, amul ay soxna, da ngeen def koo xam ne du dee, du faatu. Moo tax lu mu wax mënoo leen ko weddi. Ñun dañoo gëm ni ku dul yonente bi, boo waxee ci diine dañ koy delloo. Ginnaaw yonente bi, ku fi gën mooy saxaaba yi. Bu ñu waxee lu wuuteeg Alquran, dañ naan saxaaba diw dafa juum. Mais comme que nanguwoo leen njuumteeg seeni sëriñ, pour yéen seen sëriñ la mu wax rek noonu la, doo leen osé ne juum na. Moo tax la mu wax da ngeen koy accepté. Léegi bu fekkee du dee, Alquran la mu wax ne kullu nafsin.
Zaiqatul mawti, bépp bakkan day faatu. Yàllaa ko wax. Moo tax gëmuñu lu mu wax, parce que dañoo gëm Alquran. Lu mu wax dafa wuute ak Alquran. Alquran mu ne kullu nafsin zaiqatul mawti, bépp bakkan. Seen bu fekkee bakkan la, day dee. Bu fekkee du bakkan la, leneen la ngeen wax ñu. Yàlla waxaat ne kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf, mos a wàcc ci kaw suuf, da ngay dee. Yàlla waxaat ne kullu shay'in haalikun illa wajhahu, lépp loo gis day faatu bu mu des moom Yàlla, moom rek moo fi des. Yàlla waxaat ne aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Foo leen nekk dee da leen di jublu, donte da ngeen nekk ci ay château, ay palais yu tabax ci kaw asamaan. Lii ay Alquran yi wane ni sëriñ bi dee na. La mu wax ni du dee, dañ ko ko dee, benn rawaan moo ko dee, du Yàlla. Parce que Yàlla du la dee loo xam ne dafa wuuteeg Alquran. Yàlla du contradiction. Contradiction dañ koy dàq ci Yàlla. Yàlla bul wax ñëppay dee, ñoo def exception ne ba mu des diw, déedéet. Comme que yonente bi moo dee, ku dul moom day dee. Déggoo leen de, sëriñ bi dàllam sax, dàll yonente bi sax moo gën. Lii dëgg la, lii du xasu ko. Te yonente bi dee na, sëriñ bi comme day dee par force, mënul ñàkk dee. Ñaareel mooy bu fekkee sëriñ bi deewul, réalité, bu fekkee sëriñ bi deewul, wax leen ñu kañuy ziyaara ci bàmmeel bi kan la? Kañuy ziyaara ci bàmmeel bi kan la bu fekkee sëriñ bi deewul? Question yi rek laay posé. Saagawuma, tooñuma, defuma dara. Bañ naa ko ba dama jëli benn téere, ne leen téere baa ngi nii, fii la ko waxee. Jëli kenn ci seen waxkat yi ne mu ngi nii, moom moo ko wax. Lii da laa def, sosaluma, créé wuma, defuma dara. La sëriñ bi wax laa indi teg. Li ma gëm mooy sëriñ bi daa juum ci wax bu mu wax. Bu fekkee sëriñ bi la mu wax waxu ko, dañ ko ko tuxal, wax leen ñu kan moo ko ci tuxalal, kan moo ko ci dugal. Na waa yoon bi génn weddi ko ne sëriñ bi lii mu wax dañ ko ko tuxal ko. Am naa droit nag, ku bind téere bàyyi ma jàng téere bi, am naa ci droit. Sëriñ bi daa bind téere bàyyi ko fi pour ñu mun ko jàngat, am naa droit jàngat téere bi. Sëriñ bu waxee loo xamante ne Alquran kat leneen la wax, am naa droit laaj waa lii ana preuve, ana preuve bi ci Alquran ak sunna. Bu fekkee ne lii ngeen tuddee saaga, lii ngeen tuddee diingat, li ngeen tuddee xaste, ah, peut-être loolu la. Ñetteel bi mooy wax yi ku koy wax bu di taxawee ni war na faram fàcce wax ji. Waaw, wax ji ku koy wax bu di taxawee ni kii ci sunna la ne woon, war na faram fàcce wax ji. Imaam mu ne ñu lañ koy toxal bind ko, mu leeralal ñu, mu leeralal ñu ne lañ koy toxal bind ko, la ñu toxal ci moom binduñu ko, mu leer. Wala imaam mu ne ci sunna la ne woon kat, mais jamono sàngam la ko nekkee woon, jamono bi nga xam ne tuub na ci mbind yi, mu leer. Waaye nag lii c'est dangereux, ku mel ni taxaw ne ñu ne ci sunna ne woon te faram fàcce woo wax ci tamit, loolu tamit beneen problème la boo xam ne day posé wu quoi. Waaw, léegi dinaa dugg. Allah is one, Yàlla rek moo dul dee. Waaw, bu dee du dee, comme que yow ak ku lay wax ay Alquran kenn saaga, ay Alquran yuy juju ni sëriñ bi dee na, sëriñ bi day dee, ñëppay dee. Ku lay wax Alquran ngeen ñëw saaga, ku lay wax Alquran ngeen ñëw xaste. Léegi wax leen ñu kañuy ziyaar dëkk ba kan la bu fekkee deewul, ka nekk ci bàmmeel bi kan la bu fekkee deewul. C'est simple, lii xel la, lii moom réalité la quoi, c'est simple quoi. Léegi maa ngi dugal quelques gars yoo xam ne dama leen di bàyyi ñu dugg wax seen xalaat. Ku ñëw ci thème bi laa lay laaj nga wax ci. Boo saagaa dama lay génne, soo saagaa dama lay génne. Sama kii bi muy dakone, ah, xaaral ma jéem a dugal. Waaw, bon, ku ñëw dama xool ci thème bi dama lay génne de. Ku ñëw tamit di saaga ma génne fa quoi. Saaga mooy Mooy ñàkk argument rek.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon sama kii bi moo desee.
Ah, Oustaz Alpha.
Waaw, xayaakillah.
Man damaa jàpp ni lii dañ ko ko waxal.
Lii.
Loolu nga jàpp ah.
Loolu laa jàpp, ndax sëñ Touba bu mu ñëwee, Yàlla ji rek la fi nekkaloon de. Ñi ñoo ñeme inventé ci boppam. Dañoo inventé lii. Man mënuma gëm ni koo xamante ni Yàlla ak rasulillahi la doon topp, ba ne ko ba tuddee boppam ay man de.
Waaw, bisimilah.
Allo, allo.
Allo, waaw, bisimilah.
Allo.
Keneen ku dugg na.
Bañ na ko ba tuddee boppam Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaw, comme kooku mënul bind lii daal. Moom xam na bu baax ni dee am na, te dee moo njëkk avant dund. Comme ñuy def lii, dañu génnee seen bopp ci luñ nekk nii te bàyyi ki ñuy sosal koo xamante ni tëdd na, ñu nekk di ko waxal loo xamante ni bindu ko, waxu ko.
Li nga jàpp
Ñu ngi koy sonal, sonal nañ ko ci seen lépp. Dañoo nekk ay nit yoo xamante ni duñu bàyyi. Ñoom daal dafa mel ni dañoo jóg pour yàqal ko, xawma lan la. Seen sonal nañ nit ñi.
Li nga jàpp mooy li nga jàpp mooy Loolu nga jàpp ah.
Tuuba, sëñ Tuuba, Yàlla mu man loolu laa jàpp.
Léegi yow
Ni moom moo wax lii, moom moo bind
sa xel am na ci ku mu dem, am na ci ku mu dem ni moom moo ko ci dugal wala?
Non, man ma juddoo ba léegi, man ay mbirum tarixa yi, man dama ciy génne sama bopp moom set. Xam nga, ñëpp laa boole bëgg, waaye lii nii ma dégg nii, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ay waliw lañ. Gëwma ni ñoom ñoo ko, gëwma ni moo ko wax.
Léegi lan mooy waliyu ci yow?
Ah.
Yow, kan mooy waliyu ci yow? Noo tuddee waliyu?
Déedéet, maanaam ñoom ba ñu ñëwee dañ fee def ay jéego, muy moom, muy Baye Niass, muy ñoom Limaamu Laay, ñoom ñëpp am na luñ fi def bàyyi ko nit ñi di jaamu Yàlla.
Sëñ bi, xaaral, Limaamu Laay dafa nag moom werante la, kooku kay amul lu fi def, kooku moom moo ko maslaa.
Hmm?
Est-ce que dégg nga wax ji?
Dégguma la.
Kooku kay lu mu fi bàyyi musiba la fi bàyyi.
Musiba.
Waaw, kooku kay. Waaw, ok, waaw.
Ay.
Kii dafa mel newu fi ah. Allo. Naam, bisimilah, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Yaa oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar, xayaakallah.
Keroog gis naa ngay def live ak Yunus, macha Allah. Da ngay wax am na solo de, macha Allah. Man moom lakkat laa, soosa laa, dégguma olof, waaye li ngay wax nii am na solo lool lool, franchement. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Parce que nekk man jullit laa, loolu doyul quoi. Loolu doyul, jullit laa rek nga yem ci, loolu doyul. Jullit da ngay am tawhid, da ngay gëm Yàlla, nga gëm yonentam. Waaye place Yàlla nga jël nit di ko fa teg, Wala place yonent nga jël nit di ko fa teg. Xam nga Sénégal su neexee ñu ne sëriñ, su méttee, bu dee ñëwee rek ñu ne Yàlla. Xam nga loolu mooy jikko naafik dëgg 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 dëgg. Bu dee ñëwee rek ñu ne Yàlla Yàlla. Bu jàmm bu leneen ñëwee rek lu neex la ñu ne sëriñ dang.
Léegi loo xalaat ci wax bu sëñ bi wax ni moom du dee moom?
Ah, xam nga lii ay kàcc moom mënta wees lii quoi. Lii moom amul. Képp koo xam te ni am nga xel te gëm nga Yàlla te gëm nga bi ni nga koy waxee bis penc, n'est-ce pas? Lii jullit waru ko wax quoi, franchement. Lii du dëgg, du yoon, franchement. Mais lii Sénégal rek la mën a am nag, Sénégal rek. Parce que ñi boo xoolee maanaam ñi nekkuñu fii pour Yàlla quoi, dañ fi nekk pour seen àdduna. Comprendre?
Macha Allah.
Mais képp koo xam te ni Yàlla, même boo jàngul, Yàlla may la tawhid tuuti, tawhid rek. Ñii bu ñu waxee rek da ngay xam ne ñii li maanaam ci seen lañ dëkk quoi.
Jumaa ji, jërëjëf borom jumaa ji mag
Rawaan bi ko dee, rawaan bi ko dee moo ko nax rek quoi.
Bamba Xaadim
Ndax waaw Abo, waa jërëjëf Sonko
dañ ko mën a dafa dee ci suñuy xol. Jërëjëf borom jumaa ji.
Sonko dooma.
Jërëjëf Baye Serigne Saliou, Baye Cheikh Mourou Moustapha, Baye Serigne Mbacké.
Abo Ñang, Abo Ñang, yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg Abo Ñang? Allo, sëñ Abo.
Alpha, kii mbirti mbirti la.
Waaw, xam naa ko, moo tax ma bëgg mu wax. Sëñ Abo, est-ce que yaa ngi dégg? Sëñ Abo, tëjal sa micro nga dugg. Sëñ Abo, waaw, yow dafa mel ni bëggoo comme xaaral moo kii la, xaaral ma tëbal ko, xaaral ma tëbal ko, ma dugal keneen. Man dama soxla preuve rek, li ngay wax, wax ko preuve quoi, waxal ko preuve. Man amoo problème nga saaga ma, amul benn problème.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Mais ko tuuti après ma jël.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Kilifa.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw Oustaz, maa ngi lay ziar. Alhamdulilah.
Sant Yàlla. Ñàkkal la.
Dama am lu ma lay laaj.
Ah.
Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne dafa am benn action bu ma lay laaj. Yéen, lan moo tax yéen mënu leen nangul sin mag ñu baax ñi?
Non, sëriñ bi, man bañal ma leen. Lu ñu wax mu dëppoo Alxuraan sunna, nangu naa ko, mais lu ñu wax mu wute Alxuraan sunna, nangu ma ko. Du lépp laa rejeté.
Loolu rek laa leen di laaj: lan moo tax mënu leen nangul sin mag ñi?
Léegi mën nga ñëw ci thème bi.
Ah.
Mën nga ñëw ci thème bi, mën nga see ñëw. Yaa ngi dégg, kilifa gi? Waaw, dem na. Baax, beneen tuuti rek ba jël, ma jël ñeneen ci ñoom. Mais dama tuuti rek, dégg nga, ma dugal ñeneen ci ñoom, ma xool ba xam.
Salaamaaleykum Oustaz Alpha.
Preuve laa soxla rek. Waa sëñ, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bisimilah, am nga 2 minutes ah.
Alpha, maa lay ziar.
Delloo ziar bu baax, xayaakumullah.
Naka yaa ngi am jàmm baax a baax?
Alhamdulilah.
Oustaz Ismaïla, maa ngi bëgg baax, di la ziar baax a baax, di leen ndokkeel.
Ñu delloo ziar.
Delloo sa waay bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, macha Allah, bu baax, macha Allah.
Alpha.
Waaw.
Question bi de, question bi fii ba suba gars yi doon nangu, gars yi fii suba gars yi kenn ko nangoo tontu.
Ah, preuve laa soxla.
Bi nga dugal nii. Non Alpha, xoolal, Kenn du ko nangoo tontu parce que ku bind lii dee na benn. Ku bind lii moom dee na. Benn ni ko dee Moussa waaye moom dee na, dee na moom. Amul leen loo xam ne nii kat nit dina indi fii dalil bu leer naññ ci lii amul. Amul. Soit que da ngay dugg saaga ba xool soxla seen nga gën a def si yoon, loolu la. Mais lii moom nit du la indi dalil mukk.
Amul problème, ku bëgg a saaga, ku bëgg a saaga, bëgg a saaga, loolu benn problème.
Waaw, mais il faut li ma wax rek lay waxaat, parce que mbir xam mbir mi fu mu tàmbalee mooy maanaam si waajur yi la tàmbalee, si waajur yi ñuy jar jur seen doom yi la ñu yóbbu leen si alxuraan, sunna, jàng leen diine. Mais li ngay jàpp si doom, yar ko ba mu màgg, nga ko seen diw laa la jox mosa bosi la, jàngaloo ko si diine, jàngaloo ko dara. Léegi ko woon su màggee nag, loolu mooy nekk si boppam. Loo xam loo mu ñëw sëñ bi, parce que loolu nekk yar, parce que loolu dafa ne si xale ba mu màgg moom.
Léegi loo xalaat ci thème bi, ci wax bi?
Man thème bi, wax dëgg Yàlla, parce que lii moom amul fenn, ay nar la, amul fenn, munul nekk, parce que bakam ñam dund di nga dina ñam dee. Yàlla looloo si alxuraan, nit ku dund da ngay deewaat. Yàlla fii amul fii ku muy bàyyi, muy man ak muy kenn ak kenn, ñëpp si yam, parce que moom mi bind lii nii, anamu dee na, dee na. Mais kon ana wax ji? Amul leneen, dee na. Moo tax ñu ne sëriñ booy bind loo xam ne nii ëllëg ñu koy suivre, ne xam ne kii kat lu mu bind kat dafa leer naññ. Mais fekkee nag moom a bind lii nag moom, bàyyi na fi erreur mat sëkk. Fekkee nag moom gars yi ñoo ko yokk, kon dina la gars yi. Man daal loolu am daal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ana modérateur yi? Xanaa newatoo leen fi. Naam, sëñ bi Mor Talla, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bu baax, di leen jaar. Di leen jaajëf.
Mutal leen ma Touba Diop. Aha.
Dama doon laaj lan mooy thème bi.
Waaw, booy sëñ bi moo ne du dee.
Sëñ bi moo ne.
Du faatu, moom du faatu, du dee.
Xam nga maa ngi seetaan Omar Sall, xam naa mel na ni ci yéen la bokk. Mu ne waxi wàlliw, maa ngi ko dégg wàlliw, bàyyi ko wàlliw nan ko waxee. Dama am lu ko la bëgg a laaj.
Omar Sall bu waxee loolu de teg fekkee moo wax.
Seydina Xudar laa lay laaj. May dégg. Faatu noonu wala ñu ngi dund?
Waaw, léegi yow da nga fi fekk benn ci moom la ñu nekk.
Waaye
Wax ma la
thème bi.
Xaaral. Seen waa ji waa xaaral, waa déglu rek, déglul. Kii Ablaye Diop Bichri, da ngay déglu du mu firee bayti ba noppi. Après nga ñëw, te yaakaar naa Ablaye Diop Bichri ci yoon bi moom la ñuy gën a déglu ko yow, n'est-ce pas? Te bisimilah.
Moom de naxaa nufuusu kullahaa bi faw.
Seetaan naa ko, jërum ko ci seetaan naa ko bu yàgg tey. Leer laa déglu ma.
Mu ne ku dul man Serigne Touba dee dina la, ku dul man Serigne Touba dee dina la. Ilaa siwaa nax ku dul sama wàll intihaa ul mawt, dee dina la, ndax dee kat naxaa nufuusu kullahaa bi faw, ndax yëpp la fii dina jaaral.
Ni badul mawti nag. Gëm naa leen borom, dama la ciy leeral.
Léegi yow.
Mooy déglu ma indil la tem.
Waaw, déglu ma, déglu ma. Dafa ne maxaa matam naxan nufuusa wali.
siwaaya saaqahu tanfisa. Sëñ bi nee na effacé na dee bi nga xam ne dafa jublu bakkan yi. Ku bokkut ak man mooy dee, waaye man duma dee. Yow nga ne loolu noo koy déggee yow?
Waaye yow damay la dama am thème bu ma li indil ba pare pour nga tontu ci loolu ma man laa leeral.
Non, man maa am thème. Yow da ngaa dugg wax ci thème. Soo amee thème da ngay taal sa live, su ma ñëwee ma wax ci. Nga proposé man. Est-ce que mën nga tontu ci lii?
Déglu ma rek, si naa xadar du ma lay indil lee ba noppi tontu ci lii.
Non, man balaa xadir wax ji laa la wax yow, wax ji dafa am dégg-dégg, yow noo koy déggee yow?
Xam-xam mais warul leen a tal benn débat fenn rek. Xam-xam dafa yàgg, da nga war a nekk tibbeel fu la neex. Yow boo amee xam-xam laax de, da ngaa war a ma jëleel fu la neex te mu andi. Boo indee thème bi ma dajj ko, bu dee bari nga xam-xam. Mais lan
Alpha, est-ce que mën naa ko wax ak waa ji tuuti?
Non, même islam même tuuti rek. Xam-xam bi daa am fu ma ko tënk, bëgguma ñuy dem débat bi waxtu bi di jeex, daa ko bëgg a dugg. Dama ne yow wax ci noo koy jàngatee, yow yaa ne dégg-dégg la, ban dégg-dégg nga am ci wax ji, loolu laa bëgg nga wax.
Dama ne la yow sa affaire la boo gëmul waxi sëriñ bi, waaye ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ, gëm nañ ne sëriñ bi du faatu.
Kon
ñun gëm nañ loolu, sëriñ bi du faatu.
Kon baax na.
Waa léegi fu mu nekk?
Am nañ koy.
Ki nekk ci bàmmeel bi kan la?
Waaye li
Ki nekk ci bàmmeel bi kan la? Ki nekk ci bàmmeel bi kan la?
Gëm nga ni sëriñ bi du dee ah?
Kooku amul yow mi nga xam.
Waaw, ki nekk ci bàmmeel bi
Waa xaaral.
Waxtaan.
Ki nekk ci bàmmeel bi kan la?
Bu tëj micro ñu waxtaan man ak yow en face. Xam nga da ngaa woote. Xam nga sorko sorko kii di wax, kii di wax, loolu du tem.
Waa léegi wuyu ma, wuyu ma, da nga gëm ni lu mu wax dëgg du dee.
Daf ñoo yar, kenn saaguloo ñu te kenn saaga.
Ma ni bàmmeel bi ki ci nekk kan la? Ki nekk ci bàmmeel bi kan la?
Laa yaqbalu llahu salaatul kaafir, ba ko suñ borom di wax, ba ko yonent bi di laa, ba ko yonent bi di wax yee taxoon ndax ab kuy nuru nuru jullit.
Loolu doo xaaral, waxuma loolu, da nga ne gëm nga la mu wax, da nga ne gëm nga la mu wax, ñu ne la ku tëdd ci bàmmeel bi kan la?
Wax jooju boo ko gëmul, Sëñ Tuubaa la engagé, mais engagé wu leen yéen.
Waa ki ngeen di ziyaara kan la? Bu fekkee moom li nga wax mënu wax li mu wax gëm nga ko, ki ngeen di ziyaara bàmmeel bi kan moo fa tëdd?
Daw na.
Duñu tontu de, tontu duñu mës a tontu.
Alpha, question bi fii ba l'an 2072 duñ taw, duñ tontu.
Bismillah. Aha, allo.
Ça va?
Alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, fay sa micro tuuti, fay sa micro bi tuuti. Naam, bismillah soxna si.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, allo.
Loo nekk sëñ bi, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Maa ngi mais
Waaw.
Seen question yi ngeen di posé lii ma ne
Aha.
Ma ne yéen da ngeen a gëm li ngeen gëm rek.
Mën nga wax ci thème bi.
Pour man jërul nekk ku nekk di wax Di ñoo di
Diine du pour man. Diine ji du pour yow, soxna si, soxna si.
Yéen Pour ñëpp.
Diine ji du pour yow. Diine ji ku ci wax lenn lu dëppoo ak Alxuraan ak sunna dañ lay laaj. Sañ nañ ku wax nu du dee, sañ nañ ko laaj fu mu ko teg.
Comme yow Comme yow.
Dégg nga.
Ñun de Serigne Touba.
Mais dee na wala deewul? Dee na wala deewul, soxna si?
Nga ne?
Moom dee na wala deewul?
Li ngeen wax Yéen di ngeen a war a gëm li ñu gëm.
Dee na wala deewul? Non, déedéet. Xoola yow, dañu la laaj question bu simple: dee na wala deewul?
Waa dégg nga li ma la wax ñun
Salaamaaleykum. Ismaïla.
Waa deewul.
Non.
Kii jàngul, jigéen la, am lu ko naqari, wàcc leen waxtaan.
Bisimilah mbokk.
Bu ñu tardeel. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def, ñu ngi leen di ziar.
Alhamdulilah.
Sëñ bi lu mu wax?
Waaw, dafa wax ci mbind bi Xaadimatu Munaajaati, mu ne maxa mamaatan qad naxa nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Mu ne Yàlla effacé na ci moom dee
Salaamaaleykum.
Bakkan yi, maanaam deewu Yàlla.
Loolu lu mu
Nee na moom du jublu.
Da nga wax bayit bi Firi maanaa bi.
Oustaz, maa lay ziar.
Sëñ bi doo fay sa
Ah, man nag xaaral ma tëj sama micro ba Saliou xam nga.
Naam, taalibe sëñ Saliou, bismillah.
Waaw, tey da nga wax bayit bi firi maanaa bi noonu, mais dama bëggoon nga firi ko baat par baat, moo xam ne sëriñ bi wax.
Dafa ne, dafa wax, dafa njëkk a wax tagg.
In haalikum illaa wajha ñëpp, kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Comme Yàlla moo tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaka mayitun, loolu ku mu munti doon da ngay faatu. Yàlla keese moo dul faatu. Yàlla bàkku seen kaw ay yab'a dunya daniya, ayna al muluk wa ayna abna'i muluk wa ayna jabaabira wa ayna alladina kaanu yaquluuna rizqi wa yaxbuduuna xayri limanil mulkul yawm. Dina laaj ana ñi ma daan wërsëgal ñuy jaamu kaneen ku dul. Dina laaj kan moo doon buur buurlu, ana doomu buur yi, ana ñi ma daan wërsëgal ñuy jaamu kaneen. Loolu danañ ko liggéey, mais da ngay jël bayit bi nga firi ko baat par baat, baat par baat, baat par baat. Bu fekkente ne dañuy waxin la, attends, olof day wax ni ku jur doom deewoo. Loolu waxuñu ni ku jur doom deewoo. Dinañ am kuñ la xoolee, mais nit ki nga xamante ne dañu du faatu ba ilaa yawmi yub'asu, loolu amul. Képp ku mu doon day faatu. Wala Isa ibnu Maryam dina wàcc faatu, ndax Yàlla moo saxal loolu. Yàlla du wax di wedd boppam, te nit mënut a dajji wax Yàlla. Mais bayit bii daa bëgg nga firi ko baat par faatu, ndax faatu na ba pare. Mais li mu wax mooy que ni dina des lim liggéey. Waaye da ngay xam ne fii desit boobu muy wax mooy liggéeyam. Ba léegi ñi ngi wax ci sëriñ bi, ñi ngi wax ci ay mbiru sëriñ bi. Pourtant am na ñu faatu, fàtte nañ ko. Amaana yowmal qiyaam buñ daje ak ñoom, bañ àtte leen, ku nekk jaar sa yoon suñ.
Yow li nga jàpp mooy.
Mais duñ wax ni sëriñ bi du faatu rek. Olof day wax ni.
Ok, léegi da nga wax ni.
Waaw.
Moom nekkul jëmmam, bakkan bi la bëgg a wax. Mais dafa lu mu liggéey bàyyi ko fi du faatu.
Waaw, parce que sëriñ bi xam na ne yonent bi faatu na.
Waaw, yow da nga jàpp ni moom liggéeyam la bëgg a wax quoi, mais pas moom ci boppam. Loolu nga jàpp.
Boppam, man dama jàpp ni moom du wax ni moom jëmmam du faatu. Parce que moom du waxee ni jëmmam du faatu, jamono moo taxaw moom. Waaw.
Waaw, léegi luy wane ni moom jëmm, da ngay xool baat yi.
Alpha, mën naa ko laaj ah.
Waaw, xaaral Ismaël, Ismaël, xaaral, xaaral. Luy wane ni moom.
Aja na ma laaj.
Mais luy wane ni moom jëmmam bakkanam la bëgg a wax.
Waaw.
Moo yu mu utilisé dafa ne.
Waaw.
Maxa mamatan.
Waaw, mooy.
Xaaral, xaaral, qad naxan nufuusa. Déglu ko, kuy wax liggéey doo utiliser baatu nufuus. Nufuus mooy pluriel bakkan, pluriel nafs. Dafa ne dee bi nga xam ne dafa jublu bakkan yi.
Mën na ko firi ak benn baat mën na ñëw firi lu bari.
Waaw, mais
Non, non, non,
Àggale.
Da ngay déglu nag.
Sëñ bi, ñu dégloonte waay, please.
Dafa ne maatan qad naxan nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Mu ne effacé na dee bu jublu bakkan yi. Comme soo ne moom liggéeyam la bëgg a wax, comme foofu bayti bi da am problème, parce que nit du wax liggéey ba pare ne bakkan. Dafa ne dee bi nga xam ne dafa jublu bakkan yi, Yàlla effacé na ko ci man. Comme dafa gën a préciser, mu gën la leeral ne la moom bakkan la jublu, jubluwu ci liggéey. Léegi luy gën a leeral yi bakkan la ci nomb, lan la wax? Dafa ne lam tan ko ni muqaddamatul mawt, sukuraat sax du ma si jaar.
Waaw Oustaz, tegal ko Bichri lu mu wax, parce que Bichri tam moom la yoon bi di gën a déglu.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Bu fekkee sukuraat la wax kay, bu fekkee sukuraat, sukuraat kay ku koy wax yow dee nga ndam. Bu fekkee liggéey doo wax sukuraat, ndax liggéey amul sukuraat.
Wax dëgg fa Yàlla.
Liggéey amul.
Liggéey amul. Man foofu la, loolu laa bëggoon poser question bi, Alpha.
Léegi bàyyi ma teg ko, bàyyi ma teg la Bichri ki nga xam ne kenn la ci ñoom. Ñoom dañoo naan téere sëriñ bi. Xaaral ma teg la lu mu wax mu gën a leer ci yow. Acca, bismillah.
Man ndax Yàlla moo ma fegal dee gi songu mbindéef yi ci des yu dul man.
Wali siwaaya saaxootan fiisa.
Mu ne kon wali siwaaya saaquhu tanfiisa. Mu ni moom de ilaa siwaa ndax intihaul mawti naha nufuusa kullaha bi fawti.
La jub ku dul man Serigne Touba, dee dina la jub. Ilaa siwaa nax yi, ku dul sama wàll rek, intihaa'ul mawti, dee dana fa jub. Ndax dee kat naxaa nufuusa kullahaa bi fawti, bakkan yépp la fi jële, jaaral leen ci li ñuy wax la mort. Ñoom ñëpp di par le trépas. Fawti mooy firi le trépas, ñëpp ay faatu. Nee na ba mu des sama jëmm man Xaadim Rasul, dee du ma laal, du ma touché, du ma jege. Lam tan hu nii muqaddamatul mawti.
لم تنني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء.
Waxat rafaxtu bil baqaa'i sawti. Da ngay xool bii engagement. Mu ni lam tan hu nii du ma jublu lan, waxuma dee sax, muqaddamatul mawti, prémisse su dee. Xam nga dee bala mu ñëw day am ay sukuraat, am lu lay waajal, am nu mu lay dikkalee, am ndaw yu ñëw di la préparer. Loolu mooy prémisse de la mort. Nee na même les prémices de la mort du ma song man Sëñ Tuuba. Yi waajal nit pour buy dee, sabab yooyu man du ma song, sukuraat du ma song, kon du ma jaar ci prémisse su dee sax, waxuma laa di dee. Kon nee na lan
Dégg naa ko.
Kon leer na.
Bës ko. Dégg naa ko, dégg naa ko léegi.
Waaw, comme xam nga ni foofu du liggéey la.
Attends, léegi man nga may ma développé, non?
Bismillah.
Non, ah kay, man dëppoo ma kii bindul bayit bi, Serigne Touba moo ko bind. Serigne Touba su fekkee moo ko bind, charia ko. Gis nga tey ji, attends, man su ma wayee sama way, utiliser sama xam-xam, indi samay jàng-jàng, xamoo lu ma si lim firi, man dëppoo ma ak moom si li mu firi. Parce que dama tàmbalee na la ku dul Yàlla dana faatu. Ku dul Yàlla dana faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Si moom la ñuy sàkkoo diine. Wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
Léegi yow man dama la indil benn
Ba mu paree, saxaaba yi la ñu toppaloo, ñoom ñëpp faatu nañ.
Waa léegi nooy def ak lu wax du sukuraat?
Li ma la bëgg, Yow Alpha, munoo firi bu mu jàmbur.
Du dee.
Attends, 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 yow.
Ah, Cheikh bi.
Te yow xamul lu mu si jublu.
Je me di raison. Barakallah fi Cheikh bi, sa heure jeex na vraiment. Waxu Bichri bi dafa leer quoi, du ko leer moom naan ay fii lay waxee wala fee lay waxee moom daf ñuy guddal quoi. Mbokk yi mën na dugg. Ah, xaw ma tur bi nu mu tudd.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Na ngeen def, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu si jàmm, xayaakumullah.
Yéen profité yi sonal ngeen ñu de.
Ah.
Alpha, lu nekk fi laaj, man gisatuma.
Man bismillah. Ñu jël, bismillah, même tuuti ma jël gars yi tuuti rek après.
Alpha, tonton Ismaïla nee na
Réseau bi man dafa naqari ci man de.
Kon est-ce que nekkul si yow, tonton Ismaïla?
Comme ci yow la.
Fond noir rek laay gis.
Su doo génn dugaat.
Sûrement si yow la.
Ah.
Foog naa si yow la de, tonton Ismaïla.
Génnal, génnal nga dugaat.
Waaw, gars yi mën nañu kii, mën nañu signaler, xam naa.
Sûrement.
Ismaïla, da ngay génn nga dugaat. Ah, léegi xaaral ma jël gars yi moom bu ñëwee ay saaga rek la ñuy kii quoi. Yow lu bukk di ko wax ci thème bi quoi. Maa ngi jéem a jël gars yi, kan ak kan, kan ak kan, kan ak kan, ñan ñoo fi ne? Naam, kilifa gi.
Alpha, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, xayaakallah.
Waaw, naka yi tey?
Alhamdulilah, xayaakallah.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Maanaam yow xoromu nga de, lan moo la naqari sa diggante ak Serigne Touba? Lan la Serigne Touba def? Lu mu la def?
Dara, dara, dara méttiwu ma. Dama gis bind bu ma jaaxal rek.
Non, pour man am na lu la naqari quoi.
Léegi mën nga ñëw ci thème bi, ah, ci mbind bi.
Mais yow gone nga, loolu waroo ko lijjanti te nga gëm sa gëm da nga bàyyi nit ñi.
Thème bi mën nga see ñëw. Est-ce que mën nga ñëw ci thème bi?
Non, pas ñëw ci thème bi sax.
Non, kon wàccal boo mënu ñëw si thème bi.
Bisimilah, keneen kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar, Cheikh bi.
Mu ne wax ji de gëm naa ko.
Gëm nga ko, ah?
Waaw.
Kon kan lañ suul dëkk ba, kan la?
Wax ji dama koy yóbbu la Abdul Wadud waxoon rek.
De dama ne la xaaral balaa ngay dem ci Abdul Wadud, da nga wax ji gëm nga ko.
De waaw, dama ne la gëm naa ko. Lu tax ma ne la gëm naa ko?
Waa xaaral, waa xaaral, gëm nga ko. Ka ñu suul dëkk ba kan la?
Gëm naa ko.
Ah?
Moom la.
Moom la.
Moom la.
Moom moo deewul ba pare moom lañ suul dëkk ba.
De doo ko du man doo ko gisee noonu.
Ah, noo koy gisee?
Déedéet. Li ma la wax rek, wax ji dama koy yóbbu si la Abdul Wadud waxoon. Waxi wàllu yi de ñoom ñoo ko xam, mais ñun ñi mënuñu koo xam.
Déet, xam nañ ko de, wax ji leer la de, wax yaa ko jot. Pare moom bakkan yi dee na ba mu des moom ñëppay de, loolu dafa leer.
Wax bu ko wàllu yi waxee. War nga kaa mën a taal lu mu gën a.
Yonente bi waliyu la wala du waliyu?
Mais pas doo ko jël rek nu mu ko waxee noonu nga koy def.
Yonente bi waliyu la.
Man du ma ko nangu noonu de.
Yonente bi waliyu la wala du waliyu?
Man du ma ko nangoo noonu.
Waa xaaral, tontu ma, yonente bi waliyu.
Yenente la. Man daal yenente la laa la mën a wax. Yenente la Yàlla yónni si ñun. Moo gën ñëpp, moo gën sama ndey, gën sama baay, gën sëñ bi.
Ah, léegi yow da nga gëm ni sëriñ bi lu wax du dee, dëgg la, waaye gëm nga ne tamit moom la ñu suul ci bàmmeel bi, loolu nga gëm. Ah, jërëjëf. Yow li nga wax.
Loolu kay, mais dama ne la wax ji.
Yow li nga wax tontu na boppam. Comme gëm nga ni wax jooju, comme wax jooju warul, lu wax leer na.
Ndax lii nag moom, wax dëgg Yàlla, lii moo xam ku ci mën a doon de, lii de kenn mënu fi dugg ba layal ko moom. Day métti rek, day métti te yàgg rek, waaye lay bi moom du fi am.
Dañ ko mos a layal.
Loolu moom 104 dimanche même bu sax bu fekkee jóge nga fi, ñun ñi set jóge fi sax, laaj boobu noonu de moom mënuñu koo layal moom. Ndax boo loolu dafay juwee ak Alxuraan. Lenn moo am, dafa juum, nañ nangu dafa juum, nit la, nit day juum. Kese, amul leneen.
Rek ñu noppalu. Ñu ko defee rek.
Loolu boo ko defee da ngay noppalu, nit ku ne day juum. Yonent bi.